على ماء ما العبس والسفر.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, gis ngeen ba tey ñu ngi ci ambiance su màggal gi. Ku ne xam na ne buñ ci jógee rek, waa kër Serigne Béthio Thioune dañuy ànd ak xaal, ànd ak bég. Ba tax na gis ngeen waañ bi ñu jógee woon sànq, muy Serigne docteur Khadim Ngom. Gis nañ moom it ki nga xam ne moom mooy sëñ Khadim Thioune, doon doom ci Cheikh Béthio Thioune, taxaw taxawaay bu am solo ci wetu magam jooje di sëñ Saliou, taxaw fi moom it waañ bu am solo. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci màggal.
Soxna Zeyna, ñu ngi leen di ziar te di nuyu mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp ci Seneweb.
Tey mën nañ xam tolluwaay gi jamono ji, ndax gis nañ sànq ba tey xaal ngay demee.
Waaw, wax dëgg Yàlla, xam nga bis bi moom day bis boo xam ne bésu mbégte la. Buñ ci nekkee sunu xol day sedd, te loolooy waral dañuy bëgg lépp baax. Moo waral boobu ak léegi yaa ngi ñu gis ci dernier réglage yi, ndax Serigne Saliou moo waxoon Cheikh Béthio ne ko bernde yi ñuy def ci màggal gi, dañoo bëgg ngeen koy joxe ci yor-yor bi, ndax yor-yor bi mooy màggal gi. Moo waral boobaak léegi nga gis ñu nekk ci préparatif yi di waajal suba.
Macha Allah, mën nañ xam jamono ji ñaata mën nga fas yéene def ci benn gi? Ndax gis nañ bi nga tàmbalee sa waañu bopp sax yàggul.
Voilà, waaw, fii ñu ngi fi war a def 150 mbana yoo xamante ni ay tufe lañ fi def. Loolu mooy ndékki bi. Bu ñu demee ci añ, dinañ fi defaat yeneen 150 mbana, reer 150 mbana. Au total day nekk 450 mbana, incha Allah, waaw.
Lan moo la inspiré nga def loolu? Yëg-yëg bi fan la jógee?
Waaw, yëg-yëg bi moom yomb na, ndigal la benn, ndax Serigne Touba moo wax ne nañ ko ci sant la Yàlla. Donc day loo xamante ni dafa jaadu ci képp ku di ab jullit, képp koo xamante ni da ngaa bëgg Serigne Touba nga def lii. Moom nag moo ñu ko mën loo. Sunu yéene xëy na ëpp na lii, waaye lii ab tàmbali la. Bëgg nañu beneen yoon bu yegseetee, li ñu defoon ren ñu doublé ko wala ñu triplé ko. Waaw, loolu lii moom day ndigalul Serigne Touba loo xamante ni dafa jaadu ci képp ku di murit mu def ko, waaw.
Ñu gis ne bi fi kilifa gi jógee ba tey, gis nañ taxawaay bi ngeen am ci wetu kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Saliou Thioune, ngeen taxaw ko taxaw bu am solo, ñëpp naw seen complicité bi ngeen am. Lan la lay fàttali boo koy gis ci période màggal bi? Sànq génn na ci yor-yor bi, def doxantu, gars yi bëgg, mu mel ni sëñ Béthio Thioune moo fi nekk.
Waaw, non, sëñ Béthio moom mbiram day loo xam ne tànki kanam la am, ndax Serigne Saliou moo ko wax ne ko sa mbir dafa lëkkaloo ak mbiru Serigne Touba. Kon ku fi toog te toogaayu mbiram, li ngay def rek mooy mënoo fexe ba liggéey bi du dox. Boo yegsee moom mooy sottiku ci biir liggéey bi, moo lay teg loxo ba noo ko bëggee di nga ko amee. Njaboot gi nag noonu la ñu def bloc, ànd ak sëñ Sall, topp ci ginnaawam, nekk ci liggéey bi, muy loo xam ne ñëpp a ko rafetlu, te ñun ci loolu rek lañ fas yéene ne, incha Allah.
Da ngeen cee boole gëm waaye boole ci nangu gu am solo.
Waaw, am murit noonu lay def. Am murit, ñun sëñ Touba la ñu bëgg. Sëñ Touba mbiram boo ci xasee dugg, amatoo looy bëgg, amatoo looy bañ. Moo tax li mu bëgg rek ñun la ñuy def. Sëñ Touba moom lu mu digal ci loolu lañ ne, lépp lu ñu xam ne it buñ ko defee daje ci ak ngërëmam ak mbégam, ñu nekk ci loolu, waaw.
Sànq bi la taalibe yi gisee ngay dox di ñëw, seen xel yëpp demaan nañ ci sang bu tedd bi, Serigne Béthio Thioune, ndax ñu ngi fàttali kàddu yi mu la daan wax nan yow da nga koy fàttali ak ndawam. Kër gi tamit am na lu mu lay fàttali. Kër gi lan la lay fàttali?
Waaw, kër gi sëñ Béthio, Serigne Saliou, kër gi la ko njëkk a jox ci Touba. Fii bi mu ko fiy jox, da ko jox 1005 parcelles, ne ko na nga jox kër yi ku la neex. Cheikh Béthio ci mbaax ga jël kër yi jox ko ay taalibeem. Amul benn terrain boo xamante ni ci 1005 parcelles yi Cheikh Béthio jaay na ko. Lépp da koo yëkkati jox ko mbokki taalibe yi ngir ñu ñëw dëkkee ko. Donc da nga xam ne dëkk bi boo fi duggee, 1005 parcelles yi nga fiy gis yëpp, Cheikh bi ci boppam la ko Serigne Saliou joxoon ngir mu war fee dëkkee. Kër gii fii ñu taxaw nii tey, bâtiment dafay nekkoon, bâtiment bi fi nekkoon, Serigne Saliou ñëw na fi ñaari yoon seet si fi Cheikh Béthio. Kon kër gi day kër goo xam ne symbole la ci képp ku di cantaakoon, képp ku yaakaar Cheikh Béthio, ndax boo duggee biir Touba, boo nee kër Cheikh Béthio rek, fii lañ lay indi. Donc lii ñu fi def dafa jaadu sax nag, ndax dafa war a dundalaat dëkk kër gi, dundalaat dëkk bi, waaw.
Ñu gis ne jamono ji, balaa ma lay bàyyi, modèle de jeunesse bi dafa xaw a doy waar. Sunu jeunesse bi dañu xaw a lu ñu wax doy waar, mbir yaa ngi jéggi dayoo, ndax li nga xam ne moom mooy explosion réseaux sociaux yi. Nga nekk ndaw, bokk ci génération bi, waaye nag nga am taxawaay bu am solo ci diine. Boo amoon kàddu yi dénk jeunesse bi, lan lay doon ci taxawaay bu ñu war a am ci seen société ak bëgg seen réew?
Waaw, société bi moom, li ma leen di xelal ak di leen ko baaxee mooy ñu delluwaat ci njàngalem sëñ Touba. Xale bu tolloo ci jàng day jàngee, te fonk say wajur, jàppe sa bopp ni nga jàppe ñëpp. Loolu boo ko defee rek, jàpp naa ne jafe-jafe mën naa bañ a am. Réseaux sociaux nag jumtukaay la yoo xamante ni jàpp naa ni am na ay njariñ, waaye am na ay lor. Loolu nag li ñuy woo sénégalais yëpp ak taalibe yëpp mooy ñu moytu ko, wala ñu ciy def li nga xamante ne buñ ko defee dina mën a jural réew mi jàmm, jural xale yi nga xamante ne ñoo koy seetaan, mu jural leen njariñ. Loolu daal, wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne ab taalibe nga, buñ la doon woo ci loolu rek lañ la woo, waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la souhaiter un bon màggal. Ban message ngay tàggatoo ak ñi lay?
Waaw, message bi xanaa di woo ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, nga ñëw Janatul Maxwa, ñëw ñu ànd sant Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Zeyna, jërëjëf.
Jërëjëf.
على ماء ما العبس والسفر.